Bëgg mooy que ni benn enquête indépendant boo nga xamante ni si lépp lu fi xew ak képp comme da nga ci takke ak da nga ci laale ak rang boo mënti am, yow dina teg loxo. Te en plus ñoom nee nañu loolu nguur gi fi nekk dinañ ko diggoon ba léegi ñëwuñ ci. Beneen bi des encore muy deuxième mbir bi ñu doon ñaxtu mooy que ni ñoom dañoo opposé wu fortement ci li nga xamante ne moom moo nekk la candidature de Macky Sall aux Nations Unies. J'espère que dégg nga kàddu yi Maïmouna Bousso yëkkati na ko ak Seydi Gassama, ñoom ñaar ñëpp. En tout cas ñu jàpp ni ku mel ni Macky Sall wóorta sax xalaat xëccoo Nations Unies, ndax moom respecté wul li nga xamante ne si moo nekk droits humains. Te ONU lañ fay xeex mooy que ni dañuy sàmm ak yelleefu doomu aadama. Alors tënkal ma ñaari point yoo xamante ne ñoom ñu ko doon waxtaane, de un ci gouvernement bi des mooy que ni la candidature de Macky Sall.
Waaw, d'abord victime yi, dëgg la, dañ leen war a àtte, leen àtte, ñu def li yoon wax ci ñoom. Ñi ñu tëj leen, ñi nga xam ne ñoo tooñ ñu tëj leen, ñi doon taal ñu tëj leen. Waaw, ñi xam ne maanaam dañ doon def loo xamante ne daa waroo li ni réew mi war a doxee, ñu teg leen ci yoon. Ñi tooñ tamit, ñi nga xam ne dañ leen tooñ, ñu dàmp leen. Loolu mooy dëgg. Waaw, et puis la famille des victimes ñu ngi ci seen logique, parce que nguur gi li ñu doon mbubboo mooy que ne bu ñu ñëwee suñu première loi au delà de góor jigéen ñi, mais dañuy ñëw voter Assemblée nationale pour képp koo xamante ne da nga doon xeex ngir Pastef, yoon def liggéeyam. Ñoom ñoo ko diggoon. Lii nag du opposition bi, ñoom ñoo ci seen biir ñoo diggee ci seen biir, waru ci seen biir. Maanaam lii ak li nga xamante mooy opposition bi lu muy xeex, maanaam c'est différemment, ça diffère. Beneen bi mooy bu fekkee ne maanaam ñoom dañ dem, ñu gis ne ñoom ki ñuy topp ci wàllum politique moo tee réew mi ci wàllum politique, tee administration Sénégal. Lan moo tax ñu mën a def 2 ans ñoom li ñuy xeex amuñu ci dara, gain de cause la? Est-ce que c'est-à-dire combat bi duñ mën a xam ne maanaam du ci Pastef, maanaam lañ mën a waxee ne ñu ngi àttewaat mbir mi? Et puis ku ñu amnistie nag nga nangu dem ba ci biir wax ne maanaam maa nangu woon, bëggatuma. Comme bëggoo kay, yow demal ca la nga bëgg, muy que ne maanaam oowaat nit ñi àtte leen. Mais lan moo tax ba tey booy xool day mel ni pataas bu tàngale ci réewum Sonko, maanaam pour ñuy waxaat ne ñu ngi àttewaat victime yi? Te nag ci yoon ca dëgg-dëgg dañ leen war a àtte. Man gis naa ko ma jox micro, bal lañ ko door fii ci dënn, mu amee ci ay séquelles, ñu war ko dépanner. Mais da nga gis ni justice ñàkk ci mën dara, moo tax ñu leen di naxee ay 100 millions, dinañ leen defaral banque des martyrs, parce que Sonko moo leen ko wax. Et puis tamit boo waxee amut, maanaam nga wax mu dañ ña nga diggoon, il faut tamit ñu lay rappeler, parce que loolu moo fi am. Yow noo mën a waxee ne yaa ngi denc 100 millions pour ñoom, nga ne avril bii nii di nga génn def sortie si loolu, da nga ci génn. Avril mu ngi dem de, parce que tey mooy le 13, te yaa programmé woon ne maanaam boo ñëwee di nga leen defaral banque. Yow justice activé wuñ ko, banque bi gisuñu ko dara, amul benn martyr boo xam ne mën na ne lii maanaam koppar la boo xamante ministère laa ko jëlee ci ndigalu Ousmane Sonko, lii lañ ma dampee. Xaalis bi ñu génnee pour naxee leen ko, ñenn ci ñoom dañ ko gedd, parce que booy bi ñu dóor bal daf ma wax de xalaatuma yor 500 000 ñu naan maa ngi koy fajujee, parce que li ñu yàq ci moom moo ëpp 500 000. Il faut ñu xam ne bu ñu foog ne maanaam victime yi bi ñuy dee, maanaam bu ñu ñëwee ba au pouvoir, bu ñu leen naxee xaalis ñu jël, ñoom bokkuñ ci système bi. Wala boog ñoom dañ foog ne booy yi doon wax ne maanaam don de soi pour la partie, pour la patrie, bu ñu ñëwee au pouvoir dañ koy teg fële di topp xaalis. Mbir mi c'est-à-dire du yëfu xaalis, question d'honneur la, question am loo gëmoon la. Mais malheureusement da nga gis ne ña daan xeex ñu ngi ca lañ nekkoon ba tey, mais ñi falu ñoo dem maanaam nekk ci beneen xeetu gouvernance. Man loolu laa gis ci mbir mi. Gis nga, bu fekkoon ne Pastef dëgg la, réew mi dafa nërmeelu, te maanaam ca colin ba maanaam ñu ngi ñëw di wane africanité, di won nit ñi ne maanaam dara new fi. Mais yow dañ lay wax ne maanaam réew mi dara new fi, xaalis amu fi, dafa nërmeelu. Te xoola ci seen solin, da ngay gis ne li ñuy wax loolu amut. Muy benn ci seen mode de gouvernance da nga ko ciy gis, manière bu ñuy gérer maanaam la gestion étatique da nga ko ciy gis, même ci seen maanaam convoi yi da ngay xam ne liñ lay naan réew mi mu ngi quatrième sous-sol. Loolu pour nga gëm ko da ngay wax ne est-ce que dëgg la. Booy loolu lañ gis, parce que booy bu fekkoon mbir mi dafa métti, mu leer leen ne ay statistiques yu wóor ñoo wax ne maanaam dëkk bi dafa métti. Xam naa booy ngor moo leen boole woon ak Sonko bi muy nekk opposant, te ñëw na au pouvoir, dañuy gorewaat rek déglu ko, xam ne mbir mi neexul. Mais mbir mi neexul, te chaque jour ngay dégg ne Sonko lii, Diomaye lii, dara ci seen doxalin wonewul ne maanaam mbir mi doxut. Kon de ce fait booy ñu ngi seen logique, parce que nag c'est le prix du combat, ñoom ñoo xeex woon. À la fin nag da ngay ibbi benn fenêtre nga ne booy tamit bi ñu doon xeex, est-ce que réew mi taxut wala maanaam bëggu-bëggu benn nit, maanaam diw soxla am lu mu soxla ñëw xeex la leen ma, buñ paree ñu pàccoo. Man nag ma looy xeex pour ne ma maanaam amul pàccoo, man du ma ñëw, parce que loo fi gis julli sax intérêt moo tax nit ñi di ko def. Ñiy julli fii maanaam te arjana taxut bëriwut.
Maanaam loo fiy def, yaa xam intérêt ba wala nga bañ ko xam. Mais booy yi, pour man, ba ñuy xeex, lan moo taxoon ñuy xeex? Loolu mooy problème bi. Parce que
Non, parce que loolu doon xeex ndax dañoo jàpp ne injustice dafa am ci réew mi, dañoo jàpp seen leader. Dégg nga, ñoom ñu ci révolution la ñu nekkoon.
Waaw.
Voilà.
Jàpp ne injustice dafa am.
Waaw.
Waaw, li ñu jàppoon nag daa mel ni da leen commencé rëcc nag, parce que comme injustice am na, beneen pure injustice bi ñu leen teg lañ doon xeex, lii moo ko gën a garaaw foofu, parce que Sonko amul mbokkam bu ci dee, te ñoom seen mbokk dee nañ ci.
Ba pare wuti na noo lieu.
Waaw, mu wut non lieu, maanaam c'est-à-dire dóor dóor daw la ñuy def. Dañoo dóor ba noppi daw. Sonko ak Diomaye loolu lañ def booy. Léegi nag injustice la woon, ñu jàppale Sonko, amul benn mbokkam bu ci dee. Mbokku Sonko yi kenn moo ci naan lacrymogène. Lenn la sekkoon na askan bi, jeudi jot mu def concert de casserole, tif tif tif, dóor protocole ne ko gaawal dugg, mu dugg, askan bi di dee comme ay mbott wala di dee comme ay li nga moom ay weñ, moom mu pare ci dem jël non-lieu. Léegi nag ci loolu noonu, comme moom lañ doon jàppale, jàpp ne injustice lii ak loolu, lan moo gën a doon injustice? Parce que am na ñoo xamante ne tegatuñu cin parce que seen doom moo dee ci maanaam événement mars yi. Am na ñoo xamante ne maanaam boo génnatee nit ñi ci xel dootuñ la doylu, parce que dañ xam ne yow peut-être dépression jàpp na la, am na ñu ci ñàkk liggéey, am na ñu seen say tas, lii ak lii. Maanaam demoon na bu ab enseignant di joxe ab sujet Sonko Adji Sarr ci biir école yi, kooku ba nga dégg ñu ne créel nañ ko, xaw ma dàq nañ. C'est-à-dire dañ dematoon ba politique d'animosité boo amatoon, maanaam boo bëggul Sonko baaxoo, tekki woo, maanaam doo tus ci réew mi boo bëggul Sonko. C'est-à-dire benn li kii di wax, maanaam régime totalitaire moom la Pastef indi woon quoi. Maanaam Sonko ngay gëm pour nekk, boo ko gëmul doo tus. Système boobu lañ indi woon. Te maanaam booy xool, Senghor moo ko ëpp xam-xam fuuf, Macky Sall ëpp xam-xam Sonko. Seen système yëpp boo leen booleen ci benn bopp, maanaam niveau yi du benn ak yeneen régime yi, mais da ngay gis ne duñ la convaincre ci li ñuy teg de, maanaam ci jéem la sëfal la wala napp la wala lii. Da ngay ñëw jàppale ñu. Ñu bëri ñu ngi doon jàppale Ousmane Sonko ba dee ci. Newul ne maanaam philosophie Sonko moo taxoon de wala dañ ko tooñ. Xam nga lan la? Pression bi mu doon dund ko ne fon su war su da ngay topp Sonko wala yow doo am jàmm ci koñ bi. Booy yu bëri lii moo leen yóbbu ci combat bi. Léegi bu ñu demee ba ci combat bi nag, dee ci, bàyyi fi sa yaay, dépense bu mot dootu ko am. Bu fekkee man ñu mel ni man la dëkkal, bés bu ma rombee boo ma bëggee ne ndax yoreel yi su ma la mayee ñaari yoon dootuma ko mën. Bu boobaa nag da ngay sëngam ne waaw, léegi Sonko mi ngi doon au pouvoir, sama doom bi doon xeex ngir moom, léegi Sonko moom lan la ci wax? 100 millions, lan mooy 100 millions? Ab ministre buy tiitaroo 100 millions, say morom ministre doon jël ay milliards di ko def ci askan bi, ngay naan su ma ñëwee dinaa jël banque, maanaam def ko ci xale yi di ak lii di leen di nax, alors que yow yoot nga ndànk-ndànk yàq sa président, dem jël sinolier bi, maanaam rocceeku. Il a fallu que ay journalistes def investigation ba xam ko, après ngay door a maanaam dire le quoi. Léegi bu fekkee ci Macky Sall la, ONU bi mooy li ma wax rek. Macky moom, wax dëgg neex Yàlla, ku waxtaan ak say mbokk, maanaam li bu dee taal la ñu ne dañ ko jafal bu noppi, taal bi nag def ci matta moo gën nga koy fay. Waaw, parce que Macky nag, xam nga li gën a garaaw mooy que ne ñun amuñu woon logique sax bi ñu naan Macky amul troisième candidature, amul droit. Parce que illogique bi mooy que ne réew mi ni mu tuutee, ñu ne Macky maanaam xajatu fi parce que daa yàq réew mi. Léegi nag Yàlla lim dogal mooy que ne Macky waxatu la réew mi, waxatu la Afrique, mais waxatu la monde bi, waxatu la Afrique, mais univers la war a jiite, maanaam le président du monde moom la war a doon. Léegi nga yaakaar ne loolu comme koo xam ne maanaam mooy toll fii Sénégal di opposition naan warut a def, maanaam ku nekk nag mun na wax xalaatam, mais tubaab bi yaakaar bi mu am ci Macky Sall newul nekk dëkkee fële ca Fongole bi mooy ñëw naan ay Macky dina bokk am du déet. Yow injustice bi am ci sa réew, yaa doon xeex dee ci. Sonko sax mënul fexe bañ juger la. Yow ko gis nga am nga capacité pour wax tubaab yi Macky day bokk am du bokk? C'est-à-dire pour man débat bi toll foofu. Te et puis man li ma wax ci booy rek, bu fekkoon ne Macky candidature am ONU buñ ko bañee, buñ nee ndax am ngeen ku ko gën, am nañ ko, loolay problème bi. Ñu mën ne sax léegi Macky génneel, Sonko demal wala Diomaye demal. Mais yow àdduna bi fi mu toll mooy ci intelligence artificielle, expertise yi nga xam ñu ngi koy def ci wàllum science. Gis nga ko, opposition bi sax lu ñuy jéem ci science, pouvoir bi jéemuñu ko. Mais nga gis ñu ne Macky du dem, te boo wëlbatikoo nekkoo léegi, te nag dañoo gëm ne Sonko war na mën a jiite Nations Unies. Loolu lañ gëm. Bilaay, loolu lañ gëm. Moo tax ñu koy réserver une place. Man ma jàpp ne loolu ñàkk xam-xam la, illogique la.
Ah, war na ko mën a nekk comme Non, comme il prétendre Sonko diriger diriger Afrique, ñu bañ ko ba jàpp ne révolution africaine, ñu naan Afrique ci boppam Sonko war na ko mën a jiite?
Non, jamais. Jamais.
Nouvel ordre mondial nga dégg naa, nouvel ordre pour l'Afrique aussi, je pense que. Kon Ñooñu am na.
Non. Non, pour man, booy xool Sonko, maanaam bu fekkoon koo xamante ne comme du waxkat, comme koy wax di révéler wala di tooñ wala di dugg ci ingérence occidentale, mun na am sens. Mais koo xam ne yow ñi am droit de veto, xoola, xoola.
Après dinaa si Di ngeen ma may benn temps bu.
Xoola, xoola. Xoola Sonko, ñi am droit de veto yëpp xuloo na ak ñoom, wala yàq na seen der, wala ternir na seen image ci loo xamante ne amu ci benn information. Yow Trump bu doon si droit veto dafa am, Trump moo ko yor, te moo Sonko duñ jaaroo taal. Te Joomaay ak Sonko juboo nañ, Joomaay ak Trump juboo nañ, mais Sonko ak Joomaay mënuñu jaaroo taal. Loolu loo ciy dégg? CEDEAO bi sax, Sonko pour man boo ko joxoon mu nërmel ko, parce que nag débat wala waxtaan wala boole, maanaam un devoir associatif, Sonko amu ko. Sonko boo xoolee bés bu defee éclat, bu amee éclatement rek, wala bu reeñee rek, wala boo ko sentiree, wala boo déggee turam rek, daa dóorante bopp ñaar, mu def maanaam division, ñii topp ko am gi, maanaam il divise pour mieux régner. Loolu laa gis. Booy nag ñoom, wax dëgg neex Yàlla, ñoom bu fekkee wax dëgg neex Yàlla gëm nañ Ousmane Sonko, nañ ko teg pression, maanaam mu voté loi, parce que moo leen ko diggoon. C'est-à-dire booy xool sax yëfu góor jigéen yi, te man dama jàpp tant que pression amul, ñii duñ ko fi kii, parce que même góor jigéen bi ñu leen jàppee, da ngay gis ne pression moo tax ñu voté ko. Booy nag da ngay gis ne ba may wax ne est-ce que Pastef respecté na leen, parce que def nañ fi maanaam benn sortie. Bi ñu defee benn sortie sëfal Sonko, nga gis ci la leen indi Grand Théâtre. Mais bi mu leen di indi Grand Théâtre sax, booy xool genre xeetu ñaawal wala xoqatal wala sax am na beneen moo bu ci gën a approprié, comme kii kaal, maanaam mooy ay nit dee bi ci mbir ba noppi, yow ñu def manifestation, faale woo leen. Léegi mu mel ni da nga leen di bëgg au Grand Théâtre pour xaw ma won leen sa daraja wala tiitaru ci seen wët, parce que oto bi mu indaale woon keroog rek, boo xoolee jafe-jafe askan bi ñu waroon bindee jour ci journaux yi, oto Sonko bi mu indi woon en tant que premier ministre, moom mi doon wax ne maanaam premier ministre wala ab député warta am oto ci yenn prix yi. Est-ce que comprendre? Woo ñoo xam ne dañoo dee, leer na ma ne am na ñoo xamante ne bu ñuy ñëw taalu ñu jël seen kër, nga ñëw wax seen soxla, indi sa protocole, ñu dar la mel ni ñoom Lat Joor wala ñoom Maba Jaxu Ba, ñëw ñaawal leen, xoqatal leen ci woto bu nga xamante ne wax dëgg ñoom ñëpp bu ñu dajale woon li ñu am ci seen famille, maanaam mënuñu ko am. Après ñu ne Sonko moo doon waxtaan ak martyrs yi, naxee leen benn 100 millions à la gasi. Mooy que ne askan bi, gis nga jeunes yi, bu ñuy élire yi, dañuy élire koo xamante ne li muy jëf, li muy wax daf koy jëfe.
Daf koy jëf.
Mais boo waxee ñetti yoon mu dañ, wax dëgg mën a mu war a too mot njiit pour man.
Jërëjëf, merci Cheikh. Alors leneen li ñuy waxtaanee, Adama, ba tey mu nekk ci wàllu justement, kon nga xam ni ñi nga xamante ni si moom moo nekk le collectif des familles des victimes. Collectif des familles des victimes, ñoom ci boppam dañ doon def ab doxum ñaxtu. La noonu ñaxtu bokk na ci que ni nguur gi daf leen di diggoon ni bu dikkee dina def justice ci li nga xamante xew na fi 2021 ba 2024, yooyu événement. En plus ñoom jàpp nañ daal lépp luy xoon Macky Sall moo nekk le principal responsable. Loolu dinañ ci ñoom, mais li la question que je pose ci martyrs yi mooy que ni lan moo tax boobu ba léegi justice bi di tardé wu ci li nga xamante ni si moom moo nekk mbirum martyrs yi?
Waaw soxna Aji, xam naa di ngeen ma may ma taxaw ci point boobu noonu, parce que war naa see wax lu bari. Xam naa damay dellu ginnaaw rek, indi leen histoire Ablaye Wade bi nga xamee ni mi ngi doon kii ak Diouf. Vraiment Abdou Diouf nekk président, Ablaye Wade di ko opposé, opposé ne ko lu yàgg. Mais président Wade yàgg na wax ni moom bu naree ñaanul Yàlla di jéggi ay nit di dem palais. Waaw, kooku patriote la. Patriote mooy bëgg sa réew. Ablaye Wade dafa bëggoon réewam vraiment. Am na yoo xam si ni jëralu ko woon, te dund naa Abdou Diouf lu baree bari, ay coono yu baree bari. Abdou Diouf tëj na ko fi, def na ko lu nekk. Bi nga xamee ni Abdou Diouf nekk na fi ba jógee, après daf ko jàppale mu nekk président francophone, def ay gestes yu rafet a rafet vraiment. Boo xoolee Senghor bi nga xam ne jógee na fi, Abdou Diouf remplacé ko. Diir bi fi Abdou Diouf nekk yëpp, moom Ablaye Wade, gis nga ni mu demee woon. Gis nga Senghor ak Mamadou Dia, gis nga Senghor ak Blaise Diagne, ñoo ñëpp ay opposition yoo xam si ni vraiment dañoo bëggoon seen askan. Benn bakkan dee rek vraiment gënalu leen daal, jërul leen dugg pele. Mais Pastef ñoom